Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ni ñëw si vidéo bu am solo, coow li nga xam ne nag jot nañ koo gis niki démb, ki di Soxna Aïda Diallo, kaddu yi mu yëkkati di fësal boppam, wane na nag patriote la te Pastef la àndal, maanaam gouvernement bi fi nekk daal ñoom la àndal, moom Soxna Aïda Diallo. Lu ne mel nag bi mu amee bari na ñu génn di wax, mu mel ni daal problème yi mu amoon ak ñi fi nekkoon, yooyu problème nag dafa jeex tàkk. Liñ ko doon interdit lu baree bari, léegi nag may nañ ko moom Soxna Aïda Diallo. Lu ne mel nag tax mu génn def discours, sant bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoo ko delloo ay droit wam ba mu mën a woote nag li nga xam ne nag moo di ab ndaje. Lu ne mel nag tax mu sant waa Pastef, sant bu baax a baax, wax ne nag patriote la. Loolu nag moo indi coow li. Dinañ si ñëw tey ak ay révélation, jàngat yi nga xam ne patriote yi daan nañ ko si amal si mbirum moom mi nga xam ne nag moo di Soxna Aïda Diallo.
Dinaa sax sa vocal bi su fa ngay mel ni kuy sànni Aïda Diallo ay xeer nan naan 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 ne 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 Mortala démb de jour la fàtte seen waa ji de ba mu jaaxlee ba tiitee moom bëggaan bëgg mbooloo demoon na seeti Aïda Diallo de, yaakaar ne bu ko seetee dina tax mu am mbooloo. Kon tey Aïda Diallo bu taxawee nii dafa pertoon ay droit am, delloo nañ ko ay droit am, mu ngi jaajëfal ñi ko delloo seeni droit. Kooku Sénégalais bu nekk am nga ci sañ-sañ, Sénégalais bu ne am nga sañ-sañ. Kala may la nga bëggoon di ko yóotu, mënoo fexe fexe ba jot si kii ki fexe ba yombalal la ko, am nga taxaw sañ-sañ taxaw gërëm ko sa nam la ko yombalale. Ñaata yoon la fa woote ak cant, comme ni mu waxee si ay biir waxam, dama jëlal sax ak cant sax, waaye demoon na ba màggal sax dañ ko doon interdit, moo koy def si këram ak i taalibeem. Am na si màggal goo xam ne bii état ay takk der la fa yebal, keroog defu ko. Ban état la woon? Macky Sall mi fi nekkoon. Mën naa am ñoom ñaar ñoo bokku woon gëm-gëm, bokkuñu woon gis-gis, bokkuñu woon jëmukaay, waaye ak luñ ko ñàkk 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 bokk wër la woon a tax mooy xeñ ay droit yi nga xam ne koo am sim réew. Bu dee day yàq nag, am nañ droit taxaw ni ko lii nga nar a def ak yàq la, duñ la bàyyi mu jàll. Waaye nag ba mu sampoo ba nëgëni moom Aïda Diallo gisagu ñu ngi def loo xamante ni bii day tax yoon di ko si topp, wala ñu ne Sénégalais yi di ko naqarlu ba naan li mu def nañ ko yóbbu si yoon wala waru koo def. Donte la nag léeg-léeg mu dugal si biir diine ji loo xamante ni moom bokku si, moo ko njabootam ñu ngi koy def waaye bokku si, kooku beneen dimension la. Waaw, kon damay jàpp ni man bu taxawee gërëm wax boppam ni patriote la. Yéen nag patriote moom da ngeen a jàpp ni bépp sénégalais bu taxaw ni man patriote daa rek mooy ki bokk si Pastef. Déedéet, patriote mën nañ ko àttee si condition bu ne, mën nañ ko àttee si sénégalais lam daan bi nga xamante ni bii dafa gëm am réewam la rek, ku gëm bëgg sa réew la, ku bëgg sa réew di dund sa réew, di xeexal sa réew, di woote sa réew, kooku patriote nga ko mën a tudde. Waaye nag dafa am fu ñu ko yóbbu ba nga xamante ni bii sénégalais bu taxaw ni man patriote laa rek ñu yaakaar ni waa Pastef la, waa Pastef la, or que man naam sax du loola. Man daal lii nga xamante ni bii Yàlla état defal na ko ñu ngi si jaajëfal état bi, parce que nit ki di nga toll benn dayo boo xamante ni bii si mbooloo ma nga àndal am na loo xam boo ko bëggee si am réew nañu fexe ba sécurité la, utal la sécurité bu doy, barab ba nga soxla nañu fexe ba jox la ko. Boo fa defee nag loo xamante ni bii méngoowul ak yoon ñu interdire la ko, ni la yow kat joxoon nañ la ko si njëkk, waaye gis nañ ni kat la taxoon ñu jox la ko ak la nga fa def wuute na, kon yow moom dootuñu la mayati droit ngay am benn sañ-sañ ba mën a def loo xamante ni bii moomeelu askan wi la. Kon nag wax dëgg Yàlla bu ko état yombalee loolu ñu def ko si jàmm ak salaam, mbir ma jeex si jàmm, dégg ñu fa benn violence bu fa am, kon kooku moom respecté na condition yéen ko joxe woon. Beneen bi si toppaat tamit am na sañ-sañ taxaw gërëm ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ko yombalal mbir mi, comme daka daan bëgg di bëgg barab bu muy daje ak njabootam, waaye état bi fi nekkoon daw ko may. Ñoo xam nag la taxoon ba mayuñu ko, ñoo xam lan séq ak moom. Mu dem ba yemul sax si barab public bi nga xamante ni bi askan wee ko moom, waaye kër gi nga xamante ni bii privé la, këram la sax, bu fa naree def yenn xumbute yenn mbootaay yi sax ñu interdit ko. Kon kooku xañoon nañ ko ay droit am.
Si réew mi. Kon bu demee ba am gouvernement bu taxaw nag daal ko yombalal la mu bëggoon, kon kooku am na sañ-sañ taxaw ni jërëjëf gouvernement bi ma yombalal lii. Am na sañ-sañ sax taxaw ni man de naka jekk gouvernement bii laa musa àndal, waaye nag damaa wanewul woon sama féete ngir lan am lu ma doon moytu, parce que loolu ñu naan borom caq day moytu borom baatu neen. Boo yoree mbooloo, mbooloo mi topp sa ginnaaw yaakaar la, dafa am yu nga xamante ni bii doo si engagé wu, surtout lu jëm si wàllu état, parce que après dañ lay mujj toroxal, sa njaboot tasaaroo, ñu ne amoon na fi, jeex na. Man naa mit ndaw si stratégie boobu la doxal. Bu Yàlla dimbalee nag mu demee dem ba muñ ko di ko muñ ay ati at ba ñëw fa nekkoon nekkatuñu fi nag, ñii fi toog nag mu daal leen wan ak cofeelam seen diggante ak ñoom, ñoom it ñu wan ko cofeel suñu diggante ñun ak moom ba yombalal ko li mu bëgg. Am na droit taxaw ni man patriote laa, am na droit sa taxaw ni man naka jekk maag waa Pastef ñoo musa ànd, amaana dama ko ñimewul woon a fixé ngir mbooloo mi ma àndal. Aïda Diallo, fi nga tas ak sa tànk ci la doxalal doxalal te nga bàyyi fecc meeg tëgg mi nga boole ci diine ji, loolu bokku ci. Wasalaam. Am nga fecc mi nekk ci diine Sénégal jii, Soxna Aïda Diallo daa weex donc rek ba heure bu yëngatoo rek ñu ne wala sëriñ ba fàkkar ñi la, waaye ñëppay fecc. Xoolal ma lii, neen dañuy nekk si ak sikar de, neen dañuy màggal de, waaye gis nga leen ñu nga sa boole di sàllal ñu ko, parce que doo dema dem ba jàpp ni léegi mbir mi lii lu dagal la ci diine, te du musa dagal nag, te du musa bokk tamit si wàllu diine, waaye boole nañ ko si fi mu nekk nii, tàmmal nañ ko nit ñi, minal nañ ko nit ñi, nit ñi tàmm nañ koo gis ba léegi sax doo dëgg sax ku si wax naan lii araam na wala lii araamul, te fekk lu araam la. Amaan nag léeg-léeg benn côté bi da naan kumba am ndey kumba amul ndey la. Bu Aïda Diallo defee, gars yi attaqué Aïda Diallo di waa moo fi def nangam ak moo fi andi lu fi bokkul ak foo ko fekk day fecc ak gars mi day sabaru. Waa kii nag ak ñi mel ni moom, te bari na jotaay yu am si biir réew mi, jotaay yu diine la ngay tudde, lii rek moo fay nekk, fecc ay ataay yu mbëy jeena amul leneen.
Mooy Soxna Aïda mii daanaka ni lu ko waay wax tooñ ko. Li tax lu ko waay wax tooñ ko mooy kilifa mu fi nekkan ni ko yaay man maa yow. Faatu na, ay doomam nee nañ ñoo doon xalifa ak baayam, moom jël na aw yoonam di dem. Xam nga force kay topp nit daa ni du kooka lay neex rek. Waaw, Sénégal ngay gis nag ñu naan ay maanaam di woy jiitu diw topp ci, mais gis nga jiit ñu tey désigné ka koy jiite ak ka muy jiite. Aïda Diallo ñee topp ci ginnaawam nee nañ Cheikh Béthio leen boole woon ak moom, te vidéo yaa ngi fii. Waaw, ku dem ci archive diñ ko gis. Man Sénégal ngay gis ñu naan ay jigéen warta jiite quoi. Dëgg la, loolu suñ culture la, mais amul fenn fu ñu ko bind, fenn fu ñu bind ni jigéen warta jiite amul. Man de gisuma ko man ci alxuraan. Waaw, Sénégal nag nee neen jigéen warta jiite, te yeneen réew yi yëpp boo génnee jigéen ñaay chef. Waaw, Corée du Nord ci kàttanu Yàlla dinañ dem ba jigéen jiite ko. Espagne, roi d'Espagne dinañ dem ba jigéen jiite ko. Sawaay gis nga nan bàyyi lii ñuy wax te bàyyi ndaw si mu doxal doxalam.
Xam nga ngëm-ngëm boobu ñu def si suñu xel yi moo dem moo tax ba fi mu nekk nii ba jigéen am fi yenn ndomba tànk yi nga xamante ni bi góor ñaa ngi ko fi am te mu jëm si wàllu état sax da dul yomb. Même bu ko fi jigéen amee sax la ñuy jëkk a xalaat mooy fal nañ ko waaye du si yàgg. Léegi moom mooy suñu ngëm-ngëm moo tax te loolu nag esprit boobu faaw ñu dindi ko nag, xam ni taxawaay bu góor war a mën a taxawee rek ci luy doxal jigéen war na faa mën a taxawee. Ni góor war a mën a fexe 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 ba jaar si aw yoon ba mën a nekk kilifa ña mu jiite. Ah, ku jigéen ki mooy bu góorgóorlu ba jaar si yoon woowe dina mën a fexe nekk kilifa ña mu jiite. Te comme li nga wax sa njëlbeen nga rek, archive yaa ngi fi moom. Béthio moo taxoon carrément ni ko yaay man maa yow kay, bi fi Béthio nekkatul kay njaboot gi taxaw ni ñoom ñoo yëg seen xalifa baay. Ah, mooy mu daal di taxaw ni nag moom daal di dëggal la ko Béthio bàyyi loon kay. Ah, njaboot gi nga xamante ni bii gëm na leen Béthio gëm ko kay daal di ànd ak moom ne ko comme yow leen Béthio joxo ñooñ yow leen di àndal, où est le problème? Problème amu ci de. Waaw, leen bàyyi noonu léegi moom ne moom mu doxal rek.